Chers téléspectateurs, yéen ñi baaxoo di seetaan Le Monde à Dakar, mbégteeg bànneex lay am saa su ne. Tubaarfakàlla, macha Allah. Man Fiya xale sa cacambal vitamine A de sa génération. Dëgg du neex, waaye balaa may xuus, balaa may direeku, damay daal di nuyu sopito yi. Yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla may liberté, suñu woyee dawlu, yal na suuf woyof seen kaw ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu teggil ñu mbas mi di coronavirus, ju gën koo xam ci Covid 19, ba ku nekk dellu say activité. Comme ni ma leen ko waxee woon nag, sama bande am annonce na jolli day daal di ñëw tey nekk premier numéro. Waaye tey xale bi may invité, tubaarfakàlla, macha Allah, kenn dootu ko laajte ci réew mi ndax lu muy defa am solo. Waaye tey dinañ xuus si waxtaan, waaye dinañ xuus si ambiance. Tey dinaa leen jox lépp luy ambiance, lépp loo xam ne thème la rek, tey dinañ ko fi waxtaanee. Dama koy bàyyi mu daal di nuyoo. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, si sa Sia Fiya, sunu xarit, sunu jigéen, ñu rafetlu, macha Allah, sa taxawaay ci site bu mag bii ñu di ko wax Le Monde à Dakar. Ñu ngi nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu waa Tivaouane, di nuyu xalif général yi nekk ci Sénégal yépp, di ko njëkke ci xalifa général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, di nuyu Serigne Mbaye Sy Abdou Baye, Serigne Moustapha, sama Serigne, sama xarit, di nuyu Cheikh Mouhamad ak Maam Abdou, di nuyu sama yaay, di nuyu samay mbokk, di nuyu sama soxna, di nuyu Jili Ka ak Malick, sunu sëriñ. Ñu ngi nuyu daal waa Tiwaawan gépp, sunu Paris la France. Ñëw naa ànd ak samay mbokk te mbuus deful lu gën pepp. Tey incha Allah dinañ wan ni, macha Allah, Tiwaawan dëkku daara la, waaye dëkku griot la, waaye dëkku ceddo la. Te Seydi Hadji Malick dafa àndoon ak ñaar ñooñu ànd bu rafet. Kon tey nag dinañ ñëw wane li nga xam ne moom lañu jàng ci askanu ngéwël. Macha Allah, ñu ngi leen di fay. Site bi nag dama fi am koo xam ne day sama nit, di sama xarit, muy Ndiaw Fall, Le Monde à Dakar, di nit ku baax. Ñu àndoon ak Matar Ba ci délégation, demoon Égypte, dem fa ci domaine bu rafet. Ndiaw di nit ku baax, di nit ku fonk doomu aadama, di taalibe Serigne Babacar Sy. Yow nag sama mbokk nga, ñu bokk askanu ngéwël. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay fay.
Comme ni ma la ko waxee rek, gis ngeen man géwël yi, man daal géwël yi xaw ma lan moo tax ñu rakkaaju. Waaye comme ni ma leen ko waxee, tey lu waay neex def, lu waay neex na fi toj, def leen lu leen saf, naan leen seeni ndox, naan seeni boisson, def lu leen sax, ndax na jolli daal lañ ko tuddee. Comme na jolli nag, na lépp di jolli, ambiance bi de wéri. Waaye tey dama bëggoon balaa ñuy ambiance tuuti, ku nekk nee nga Tiwaawoon nga jóge, te Tiwaawoon, ku nekk wax Tiwaawoon, dëkk Seydi Hadji Malick Sy, dëkku Serigne Babacar Sy, dëkku Serigne Mansour Sy. Ah, ñu gis ne Tiwaawoon l'islam moo fa ëpp. Pourquoi tey ambiance bi Tiwaawoon? Gis nañ ne artistes yu bari léegi foo wax foo bàyyeekoo mu ne Tiwaawoon.
Waaw, boo gisee loolu nag, Seydi Hadji Malick, ndax ñun sunuy maam mbokk nañ ci ñi fa am base ci dëkk boobu, muy sa maam Maakuma Mbay, macha Allah, doonoon jaaykatu or, waaye di bañ géwal. Seydi Hadji Malick, sunuy maam ñoo ko dalaloon bi muy doog a ñëw Tiwaawan, ndax Tiwaawan dafa am quartier boo xam ni mooy quartier Kër Massamba Sall ak Kuli ak Jaalo. Kon yooyu bokkoon na ci ñi gunge woon Seydi Hadji Malick bi muy doog a ñëw Tiwaawan. Seydi Hadji Malick bi mu ñëwee nag, macha Allah, dëkk ak sunuy maam dëkkin bu rafet. Ñun nag sunuy maam dañ daan jaay or, waaye tëgg mi, macha Allah, defuñu ko woon métier. Danoo amoon seen benn xarit boo xam ni maa ngi koy nuyu, di sunu maam Yuba Faali Mbeng, daan fréquenté sa maam Maakuma Mbay. Bi mu koy fréquenté, ñuy nekk di nekk ba mu gis sëram bu tudd Kumba Gànna. Kumba Gànna moomu nag, macha Allah, sa maam Maakuma jël ko may ko ku ñuy wax Yuba Faali Mbeng. Yuba Faali Mbeng am ci taaw Balla Naar Mbeng, Asufal Mbeng, Faatu Mbaay Mbeng, Maakuma Mbeng. Tey loolu moo waral tey jii famille boobu yépp, ñun ñëpp ñuy tëgg sabar, di tëgg jémbe, di tëgg sëwri mbaa di tëgg ay bool. Waaye bool moom, ki tax ñu tëgg ko, dañ koy nuyu saa yu nekkee ci réseaux sociaux wala ci télé, muy Moodu Bool. Moo fa ñëw xew tëgg fa bool, ñu inspiré wu ci ba commencé am ci groupe di tëgg, ànd ak Aline Bool muy sunu mag ak maam sum, ñu yóbbu nu fu nekk ci Sénégal. Ba tey ñu am sunu groupe tudde ko Gumba Bool, di ànd ak ay kilifa yu mag yoo xam ne Yàlla moo nu boole ñoom ci réew mi. Macha Allah, ma leen di nuyu, ku ci mel ni Matar Ba, ku ci mel ni Mame Boye Diao, ku ci mel ni Ablaye Ndiaye Ngalgu, ku ci mel ni Mamadou Ngom Ñaa, ku ci mel ni Alaaji Souley Diouf, macha Allah.
Ayca, comme ni ma leen ko waxee woon nag, na jolli ambiance la, waaye ak tuuti waxtaan. Gis nañ ni mu dugg see am na solo. Léegi dañuy ànd ak Gumba mu daal di ñuy ñamal tuuti ci ambiance, ñu ambiance ubbee loolu.
Émission nay neex, nay neex, saa yu ca toloo nay neex, kumantu Njob la Njaay. Émission nay neex, nay neex, saa yoo ca toloo nay neex. Yàlla yoo.
Foofu nooy na de. Ey.
Ay ca ami chers téléspectateurs, comme ni ma leen ko waxee, émission Na Jolli la ñu wax. Nee naa leen du ma fi nekk di laaj ay questions yu bëri, wax ji di bëri. Non, non, mais Gumba, ni nga nuyoo.
Waaw, boo gisee ma nuyoo nii, ku dugg ci kër da ngay jaar ci porte. Te man Tiwaawan laa jógee, ànd ak samay mbokk. Maa ngi ànd ak Mbasalaam, sama doomu bàjjen, ànd ak masàllaa Maodo Gàlla, ñu yaayam ñu duppe ko sama maam bi jur sama yaay, ànd ak Habib Diouf Kafu di doomu Manta di sey sama papa Madiom Ndiaye, ànd ak Mbay Sàmm di ndaanaan, mën a woy lool, di bañ géwël, nekk ca Tiwaawan. Fu ma ko woo mu daw wuy si ma. Ku ne xam na ni tey am na lu mu jàppoon, waaye dama ko ni ko jugal rek, maa ngi Mbasa mu jug ànd ak ñun. Mbuus deful lu gën pepp, ndax sayu matt boo xamul lu mu bokkoonub doom, bu ko rombee balaa dugg ci kër gi ni ko na nga def. Ñun ay doomu Tiwaawan la, xamuñu wor, xamuñu fecc kóllëre, xamuñu dem bàyyi suñuy mbokk. Ndax macha Allah, nii ma nuyoo rek, boo ko gisee xam ni waaw, nous dans nous c'est la ngéwal daal.
Waaw, c'est la ngéwal, comme ni ma leen ko waxee. Waaye tey damaa bëgg Gumba.
Waaw.
Yow nga nuyoo ma yow kase.
Waaw.
Après moom mu nuyoo moom kase, kii nuyoo, ndaxte lu nekk rek. Defe naa lii mooy ndeer bu ndaw.
Waaw.
Lee mooy
kii mooy mbëmbëng, kii mooy cool, kii mooy paan. Waaw, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk.
Am nga looy wax.
Am na looy wax.
Léegi yow dama lay bàyyi nga wax sa bool li muy wax.
Waaw, sama bool.
Après kii way ci gémmiñam.
Maa la wax loolu.
Kee def lee, kee def lee, kee def lee.
Maa la wax loolu.
Ayca ñu dem, ñu doore mi fa sol la si rek mu neex.
Maa la wax loolu, Mbay.
Yow yaa nuyoo loolu.
Waaw, loolu maa ko nuyoo.
Léegi danga may jox kii.
Waaw, kon léegi.
Kii nii boro kii taxaw dendeeg yow, mu daal di may woyal Na Jolli.
Mbay Sàmb.
Ci Fiya.
Danoo bëgg.
Na jolli.
nga way ci Na Jolli ak Sista Fiya.
Waaw, Na Jolli. Dëgg du neex.
Le monde à Dakar.
Na jolli moom dafa neex yow, na jolli. Eh, Sista Fiya, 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 Fiya. Eh, Sista Fiya. Na jolli waay, na jolli waay, na jolli waay. Ay jolli waay. Sista Fiya, Sista Fiya, Sista Fiya, Sista Fiya, Sista Fiya, Sista Fiya.
Waaw, kon nag Mbay Sàmb nuyoo noonu, waaye kon.
Waa lii lu ndaw lii toog moom luy métier.
Kii mooy caat. Kii mooy paan.
Paan yaa ngi nii.
Kii mooy kafu. Habib Diouf, danoo bëgg nga wannu ni paan bi di jooy.
Kii mooy Maodo Galle, ñu yaayam ñu duppe ko sam maam Asu Mbay. Kii mooy góoru ñeeg fay, góoru mbenn jaata, sama chéri. Waaw, kooku mooy Maodo Galle. Kon nag ñu jëm si ki nga xam ni mi ngi tudd Mbasalaam, yaayam ak sam papa Mbay Sàmb ñu bokk ndey ak baay, muy sama doomu bàjjen, may doomu nijaayam. Macha Allah, Mbay. Waaw.
Man damaa jékki rek tëb, tubaar fakàlla, macha Allah. Comme ni ma leen ko waxee, dinaa leen premier numéro na jolli. Moo tax damaa bëgg mu mel ni tukk sa bënn sañ ba réer. Damaa bëgg mu mel ni ba ngóor jaayee mbaam ma ne nopp yi du dem. Ñi dama leen di bàyyi ñu daal di noppalu ko tuuti, ma daal di ñëw ak Gumba, ñu daal di waxtaan tuuti. Sànq nee naa la wax ji du bëri, ambiance laa gën a soxla, parce que dama koy laaj premier numéro. Damaa bëgg, tubaar fakàlla, macha Allah, ñiy toog di xaar na jolli xam ne émission boo xam ne tous les mardis 17h jàpp 18h dañ koy ambiance ba mu neex. Tey nag, comme ni ma leen ko waxee woon sànq, ñu ngi ci dalal doomu Tiwaawan gi muy Gumba. Gumba, sànq ñëw nañ si sa jaar-jaar tuuti. Comme ni nga ma ko waxee woon, Tiwaawan, ñu gis ne aar bi temps yi dafa yàqu. Defante bi bari na. Waxante lu ñaaw lu bari na. Ku nekk a ngi si sa moroom. Waaye tey bëgg naa, Gumba, nga ñëw tuuti sa relation ak artistes yi. Ku nekk xam ne boo nee Gumba ne Wally Seck. Ah, mais boo nee Gumba aussi, boo nee Tiwaawan ne Sidi Diop. Bëgg naa nga ñëw sa relation ak Sidi Diop, waaye ak sa doomu ndey Wally Ballago Seck, ndax kooku du ma ne sa idole la, waaye sa mbokk la. Ba pare deret la.
Dëgg la, dëgg la. Waaw Sofia, dañuy kontaan ci émission bi nga xam ne macha Allah mooy na jolli. Artistes yi, ñu ngi leen di lancer benn message: yéen ñëpp dem leen gaaw ngeen abonné ci émission, ci site internet bu ñuy wax Le Monde à Dakar. Tey da nga ma posé question bu ma neex, ndax man doomu Tiwaawan laa, xaw ma wor. Chaque jour dama ci waxtaan ak jiile ka sama sëriñ, sama marabu. Macha Allah, ma naan ko man su ma naree jàpp nit ba pare di ko wor, Yàlla na ma fa Yàlla rey.
Dëgg la.
Man Yàlla daf ma boole Wally Seck ba pare. Waaye fexe naa ba artiste boo gis ci Sénégal Ngay yëngu ci showbiz, bu Yàlla dogalee ñu am relation rek, rafetal naa ko ba mu rafet. Ndax Sidi Diop, temps yi maa ngi koy wax ci benn télé. Man signal naa ko contrat, ànd ak doomu Matar ba, ñu dem ba kër mère Dieynaba Fall. Lu jëntil ko playback. Loolu koo bañ doog ko defal. Yëkkati naa concert, waxtaan ci ak Mamadou Ngom ñaa. Li may wax nii, barki yonent bi, Aïssa mën na koo seede. Ma signé ak moom contrat ak manager am bi nga xam ni moo nekkoon ci moom, muy Baye Zal. Ñu fay ko Berge Sine concert bu mag. Man loolu def naa ko. Bas Cung tamit defal naa ko. Ñoom ñëpp Yàlla dogal na ni kenn ku ci nekk am na fu ma jaar ak yow. Waaye milieu bi dafa toll foo xam ni ñun bu nu nax suñu bopp. Ñun ay géwël lañu. Ku nekk nag mën ngaa wax ni ñëpp say xarit lan, waaye ragal féete day xañ a wërsëg. Man Waly mooy sama mbokk, ñu bokk askanu maareem. Bokk macha Allah maam bu ñuy wax Gumba Anta Njóob la Njaay. Man bu ma duppee Gumba Anta Njóob la Njaay, ma xamante Waly ci anam bu rafet. Mu koy dox di ko wax jabaram di sama xarit. Bu bërki Demba Njaay ñu invité ma, ma dem añee fa ana ak sama soxna. Wax fa dëgg Yàlla, kon man mënuma màtt fii ba pare di ëf. Man ñëpp samay xarit lan, waaye ni ma mel ci Waly du ma ko mel ci keneen. Ndax loolu c'est impossible. Ndax dëkk bi dafa jaxasoo. Dafa bëri ay parparloo. Waaye Waly, Yàlla dogal na ni ku fonk ay magam la. Kon ay rakkam laa bëgg ñu fonk ko. Jox ko li ko Yàlla cërale. Ndax waa kuy tëkkale sa bopp ak Waly rek, booba da ngaa langul fu mu lang. Ndax Yàlla dogal na ni mooy centre du peuple. Te Yàlla dogal na ni dafa nekk ci xolu nit ñi. Waxuma ko nag, nit ñee ko wax.
Yaa ngi tisali di.
Sidi sama rakk la, Tarba Mbaay suma rakk la. Ñoom ñépp Yàlla dogal na ni samay rakk la. Waaye Waly la ma Yàlla booleel. Yàlla xam na loolu. Sidi Diop, man aw maak moom benn xaar ma Yàlla. Xëy na nag des fois tey jii.
Est-ce que tamit nekkul Sidi Diop dafa nekkul niveau bi nga nekk léegi dala romb?
Non, Sidi man mënuma romb, ndax man Sidi, wax fa dëgg Yàlla, man Sidi soxlawuma Sidi, Sidi moo ma soxla.
Dëgg la.
Loolu Yàlla ko dogal. Man soxlawuma benn waykat ku dul Waly Seck. Te Waly li nu boole, liggéey moo nu boole. Liggéey boobu bi mu paree, man yaakaaroon damay jëlaat sama oto sax ñibbi. Yàlla xam na loolu. Ndax daf ma woo ni ma: "Gumba, dama bëgg nga lijjantul ma stade bu ñuy wax Aline Sitoé Diatta." Ma paas ñëw heure bi Dakar, fanaan si këram. Mu wutal ma fu baax, ma dallu fa. Bi ma paree xëy dem wax ko Matar Ba, sama papa jooju nga xam ni ku ma bëgg ci àdduna moo tax nga jàpp ma. Ndax moom ma njëkk a yéegal armi ñoom. Man ak Njaw Faal ñoo àndoon Coupe d'Afrique. Matar Ba, ma ñëw, soxna ay dara di wax rek, mu ne ko jarul wax ba Gumba bool ñi ñëwoon rek abbu ma stade, maa bal ko ko ndax doom la ci man.
Léegi
Ma continuer di ñibbi, Waly ni ma: "Toogal, ci man nga bokk. Fii doo fi caleçon, caaya ju mag nga fi.
Dëgg la.
Bokk nga ci sama staff." Boole maag soxna Aydara, boole maag Ndiaga Euro, boole maag Youssou Dieng. Staff bi lu ñuy def, man dama ci am bag. Lu ñuy yëkkati di ko def foo xam ne ña fay ñëw day néew, man Waly daf ma ciy boole. Kon nag wax fa dëgg Yàlla, Sénégal ñoo ko moom. Te dëkk bi fu mu toll toll nu ay defanteeg ay xuloo. Xam nga lu mu toll, fexe nu Covid bi jógee fii, ba kenn ku ci nekk nekkaat say activité. Maa ngi nii, li ma yoroon ci ay projet te dara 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 mujjuma ko ci réagir. Sama programme le 1 avril, maa ngi nii ba ci dem laa ci waxtaan sama benn xarit. Xam naa na kooku dinaa la ko présenter.
Géwël yëpp a feebar.
Ñu di ko wax macha Allah Youssouba, taalibe Serigne Maodo Sy. Mbokkum yaay Junior Saaxa, ñuy samay xarit di ma jàppale ci Tivaouane ak ci Ndakaaru. Kon su ma ñëwee ba ci télé bi fii, dinaa leen gërëm, sant. Si Safia, ñun ay géwël lañ, amuñu droit wax erreur. Ñëpp suñuy xarit la, ñëpp suñuy nawle la. Mais man Yàlla Waly la ma booleel, may liggéey ci wàllu showbiz. Bu weesoo ay showbiz, man am naa sama métier. Am naa sama entreprise di ci liggéey, Gumba Anta service. Di defar ay t-shirt Lacoste, basse, casquette. Di ci liggéey ak ñi ma Yàlla booleel ñëpp. Waaw, ragal féete nag day xañ war si ñu ay doomu Tiwaawan lan.
Léegi ku nekk xam ne aar bi instant yi moom dafa yàqu, parce que defante gi bëri na. Waaye ku xool tubaab fakàlla, macha Allah, suñu tata Kumba Gawlo actuellement moment bi mu toll. Ku nekk di nga bàyyiwaat sa xel, xam ne aar bi kenn moomu ko. Da ngay tubb jox sa moroom rek. Tey boo amoon message booy lancer jeunesse bi, Artistes yi di soog a door, moo xam muy bongo man, moo xam muy tamakat, ci lu muy mënti yëngu. Parce que tamit nit nit la. Tey ki la jiitu da ngay nangu ne kii la fi Yàlla teg, nga nangu loolu. Soo ko defee doo sonn. Tey ban message ngay lancé jeunesse bi soog a dugg si?
Waa jeunesse bi, li ma leen di lancé mooy rek ñu gën a amaat seen base, gën a fonkaat seeni waajur. Ndax man dama am sëriñ boo xam ni saa yu ma toogeek moom danaan ma fonkal say waajur. Muy Sëriñ Babacar Sy Abdou, muy Njool Fuuta, bàyyi Sëriñ Moustapha Sy sama sëriñ. Ñun ay ndaw lañu. Kumba Gawlo lii ko dal jommul kenn. Waaye nag nit du fàtte boppam. Nan liggéey te bàyyi wax. Ndax Covid bi artiste bu nekk yee na la. Ki daan tëgg soirée mu jeex, boo xëyee noosa ko mu jeex. Covid bi gis nga ci macha Allah ñoo xam ne sax maari day taali kenn yéenewu leen ko, génne nañ leen seeni kër. Wala ñu indi leen ay problème. Kon nag kuy liggéey ak kuy wax weer wu dee mënunoo yem résultat. Artistes yi nañ leen bëggante, fonkante, soppante. Bërki démb dama ci waxtaan ak Daasu Culture ak Bira mu njaga euro, macha Allah, mu ni ma képp ku bokk ci lix bi, bokk ci monde culture, sa Orange Money dina ñëw. Am na nag ñu am, am na ñu amagul, waaye ku ne am nga sa 120 000 ak nangam nangam. Léegi nag loolu président dafa xam ni macha Allah lépp lu nu dar rek Covid bee nu ko teg, ndax balaa nit nag di fecc ka taasu war ngaa am santé, war ngaa am wér. Ndax Matar Ba ci boppam ci loolu lay xëy, ci sport bi ci lay gont. Tamit mooy sama kilifa, mooy sama manto ci politique. Ak Ablaye Ndiaye Ngalgu ak Mamadou Ngom Ñaa ak Alaaji Souley Diouf.
Ci côté politique bi dinañ ci ñëwaat tuuti. Léegi yaram yaa ngi sedd nag, gis naa Kader tubaab fakàlla macha Allah ak Xalifa.
Waaw.
Téye leen caméra yi balaa wadd te ngeen bàyyi danse yi, danse ngeen di bàyyi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñu ambiance xaat tuuti.
Waaw, dama bëggaat ñu ambiance. Waaye ambiance bi ñu war a def, man nag maa ngi tudd sax ay waay lay Covid bee ma tiital rek ak vaccin yi ñëw. Vaccin yi tukkal na àdduna njaw.
Waaw, loolu dinañ si wax.
Njaw njaw, ñun duñu vaccin wu de, ñun dañoo ragal. Wala boog ministère de la santé ngeen ñëw ñu sensibiliser, ngeen génne xaalis bi, ndax fu mu toll sonn nañ. Mbay, damaa bëgg nag nga wayal ma Serigne Moustapha Sy bu sëñ Bay Si Abdou, wayal ma Junior Sakho ak ku ñuy wax Youssou Ba. Yaa ngi may dégg, ak sama yaay ak sama soxna ak Ablaye Ndiaye Ngalgu.
Eh, ku tagg sa bopp de doo juum.
Nan daal.
Yaali Kumba Fanjaay. Wala galo galo mi ci gàddaay ci kenn ci ñoxo Masidi Bator Njaay sama.
Xalil Ndiaye.
Xalil Njaay, yaa bëgg tëgg man ci jom Njaay ba mu jeex lool.
Sama frère ñoo bokk maam.
Yaali Kumba Fanjaay mooy seen maam golo mi des gàddaay dina ci ci joxal ba Sidi Bator Njaay seen maam Sidi Ber Jaato.
Gone sama baay.
Mooy borom Jaxaaw.
Borom Jaxaaw. Yaay borom Siin. Séeri Ndey Isa Juuf lay wayale. Ay waaye doomi garmi la.
Dama bëgg ma woy Alaaji Suley Juuf daas mi nga xam ni mooy daasu cas social yi, séeri Emily.
Wax leen yaay Alaaji Suley Juuf. Séeri Emily lay woo, Alaaji nit ku baax la. Alaaji Suley Juuf, ku sant Juuf. Alaaji Suley Juuf na nooy na nooy ak bëgg Matar Ba. Alaaji Suley Juuf, ku sant Juuf jom ja day bari, ku sant Juuf jom ja day bari, ak bëgg Matar Ba ba mu jox la.
Dama bëgg nga way Massa Massa nanooy Massa, dama bëgg nga way daasu sport Mamadou Ngom ñaa séeri awakan, taalibe Serigne Saliou, borom jàpp ndal xabaar, borom Lagana Ndokaan, borom ñaari daara yee ca Njoowaan gee ca ron xayga. Kooku mooy daasu sport, daas Mamadou Ngom ñaa, Ngom ñaa séeri awakan.
Ngom ñaa, Ngom ñaa, Ngom ñaa yee Ngom ñaa, Ngom lay wayal.
Séeri awakan.
Séeri awakan, séeri awakan, séeri awa, séeri awa, séeri awa, séeri awa, séeri awa.
Maa la wax loolu.
Mais yéen.
Ba tey doyala gunu de.
Noo xamal la moo ma jaaxal.
Waaw.
Ambiance bi may yëg.
Waaw, ambiance bi da ngay doomu géwal nag.
Xam nga dama di doomu géwal te damaa dégg.
Waaw, da ngay doomu
Waaw, dama di doomu géwal te c'est le sang daal. Dama koy damay sentir ne li ngeen di def.
C'est le sang.
Dafa jóge ci xol di dem Di dem ci xol.
Dëgg la. Dëgg la.
Comme ni ma leen ko waxee, dinaa leen émission na jolli tey dafa nekk premier numéro, ma daal di daw ba Tiwaawan, daal di fay jëli xale bi, daal di ñëw fii ci Le Monde à Dakar. Mais tey dama am koo xam ne foog ngeen wayal ma ko. Tubaar fakàlla macha Allah, ndax dañ ne peccum liir bu neexee nday jaa jàpp sa mbagg ja. Sama yaay ji maam Kandi Ndiaye, waaye di nuyu sama papa Ama Ndiaye fay fay biram penda wagaan dugu dugu waagaan sagi waagaan maam borom far bay teeñ. Dama bëgg nga wayal ma sama ñaari waajur yooyu xam ne nu ma mel ci àdduna rek ñoom la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw mbay, kon wayal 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 waajuram yooyu nga xam ni nit amul lu dul ay waajuram, wayal ko si Safia acca.
Ay waay siyo su zamane biyo si safiya yow sa yaay li ngeen la waay. Su ma ne yaay ñaani waajur yaay aka for ci doom yi, yow ñaani waajur yaay aka for ci doom yi. Si sa siya ngala bul ko fay.
Ndeysaan.
Ndaxte ku gis def lii, xam nga damay jàng nag fecc. Mën na damay jàng. Ay ca dëgg du neex, nee naa. Ah non, mënuma sax, damay jéem rek. Mais tubaarkalla, macha Allah, ni ma leen ko waxee woon, nee naa leen émission bi ambiance laa koy bëggee, wax tuuti jëf lu bëri. Dëgg du neex ne mu nekk premier numéro. Ma bëgg a jox téléspectateurs yi xam ne ñooy seetaan Le Monde à Dakar ambiance bu neex, waaye tamit lu doy waar. Nga way nag ñaar ñoo xam ne dañoo sori ci man. Ku ma xam ne man Bargny laa dëkk, nekk doomu géwal, waaye tamit nekk lébu piir, ñëw Dakar di daan doole. Sama yaay jox ma confiance, sama baay jox ma confiance. Kon du ma toog ci plateau te nuyuma leen, di leen wax merci beaucoup. Yal na leen Yàlla defal jàmm, mënu ma wax si yéen, yal na leen Yàlla fay. Waaye tamit du nuyu Kader ak Khalifa. Ñoom ñi xam ne ñëpp wàcc nañ.
Dëgg la.
Découragé wu ñu benn yoon.
Dëgg la.
Ñooñu tamit moo paree bëgg naa nga ambiance lu doy waar.
Loolu dara.
Ñu bàyyi caméra yi fële, ñëw fii simmi seeni dàll, ma ci seeni rosa.
Avec plaisir.
Man xam nga ne du ma bàyyi kenn. Mais Gumba.
Waaw.
Gumba, kii mooy kan?
Waaw, kii mooy Mbay Samb, sama rakk la. Yaa ngi dégg? Waaw, mooy kuy ñëw ci askanu ngéwél rek, kuy ñëw ci askanu ngéwél rek, loolu lan lay bàkkal. Waaye maa ngi lay seedeel ni ñun ay doomu kuli lañu. Te Tiwaawan kenn gënuñu koo bëgg. Man ngeen ñoo ëppale nag, waaye kenn gënu maa bëgg Tiwaawan. Ndax sama yaay ngi Tiwaawan, samay rakk ngi Tiwaawan, sama baay ngi Tiwaawan ñu denc. Kon nag man kenn gënu maa bëgg Tiwaawan.
Est-ce que xam nga ne musuma dem Tiwaawan, mais dinaa gàmmu seen ak yow.
Booy gàmmu si ñëwal, ma boole la ak Ale Fatim Mbub Nguuda Amina ak Baaba Amina.
Waa Tiwaawan, dama leen koy wax en direct, waa Tiwaawan.
Waaw.
Musuma ñëw Tiwaawan, waaye yéen, ndax man sa xaalit laa pire.
Waaw.
Mais damaa bëgg Serigne Mansour Sy.
Kon nag jeex na tàkk, dinaa la yóbbu ba kër doomam bu ñuy wax maam Malick Si, suma xarit la. Xaritu Waali la. Dan daan dem ba këram di ko seeti. Man Pam Mooda ak Waali. Yàlla dogal na ni daal maa ngi lay seedeel ne amul ku ma indiwul Tiwaawan. Indi naa fa Matar Ba.
Kon de di nga ma
Indi naa fa Waali Seck. Indi naa fa ku ñuy wax Mam Boy Jaawo, l'homme di Kolda. Waaw, man sama nit ku ma am rek, pour man balaa maa kontaan, faaw nga ñëw ba ca zawiya Seydi Aboubacar.
Non, man dinaa ñëw.
Wala nga ñëw ci Seydi Hadji Malick, wala nga ñëw ba ci bàyyi Serigne Moustapha Sy muy Serigne Babacar Sy.
Kader doo ma topp.
Waaw.
Xalifa doo ma topp, mais man.
Mais nag boo ñëwee dama la koo ñaan. Dama lay dénk Ale Fatim. Immeuble yéene la nekk.
Ah.
Defar ay maison, di doomu Tiwaawan, nekk fii ci Ndakaaru.
Ah.
Loo bëgg ci immeuble pour jege ci sa site bi.
Kader doo dem.
Boo ko waxee, moo la koy toppatoo rek leen la ko. Di ko gëm Yàlla, di ko gëm Seydina Cheikh, waaye di ko bëgg Serigne Babacar Sy. Ale Fatim sama mag la, mbokkum yaay Ablaye Mbuub. Bëgg ma lool, di ma jàppale ci Ndakaaru ak lu ko wër. Sama bët saa yu xonkee su ma gisee Ale Fatim, barke yonante bi nga feral ko. Yal na nga sut sa yaay ju baax ja aw fan ca dese barke ba sa bàyyi àndoon ak sëñ Mansour Sy borom daara ji.
Dëgg du Dëgg la.
Muy Serigne Mbaye Mbuub.
Ayca, comme ni ma leen ko waxee woon, defe naa li ñu cërale woon ci waxtu daal dinay jeex, waaye dama bëgg ñu terminer ko en beauté.
Waaw.
Damay bàyyi Gumba mu daal di tàggatoo. Après man it ma daal di tàggatoo, ñu tëjee ko ak beauté, ñu tëjee ko ak ambiance.
Dëgg la, waaw, dañ koy tàggatoo ak sant, di sant samay waajur.
Mais yow kuy woote nii?
Maa faam, maa faamay woote, muy mbenn jaata, ndax moom daf maa nopp loolu, ma nopp ko. muy xale bu ndaw.
Nekk yaa ngi ñëw.
Waaw chéri, maa ngi ñëw, reer bi maa ngi ciy reer si. Waaw, maa ngi leen di seedeel ni nag xale la, waaye daf maa bëgg ba daa fiir.
Ndeysaan.
Daf maa bëgg bu sañoon du ma ko jege, du ma ko sori benn yoon. Su may génn, maanaam barke yonante, da ngay xool kanamam rek xam ni maanaam journée am day yàqu.
Ndeysaan.
Waaye xamul kenn, man rek la xam.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla mi am fay, Yàlla na nu Yàlla sécuriser sunu ànd. Te nga am xolub muñ. Man artiste la, waaye lu ma wuti lu nekk, su ma sañoon yaag sama yaay ak samay rakk, yéen laa koy bokkal ba mu jeex. Maa ngi sant sama papa Matar Ba Jéeri Koli, di sant Ablaye Ndiaye Ngalgu, acteur de développement, di sant Alaaji Souley Diouf, di sant ku ñuy wax Mamadou Ngom ñaa séeri awakan, di sant Youssou Ba ak ku ñuy wax Jilika sama marabu mbokkum yaay Malick. Kon nag maa ngi sant Sankare ki nga xam ni mooy président mouvement ALIP, di sant masàllaa ñi ma Yàlla boole ñuy sama rakk yi nga xam ni tey danoo def loo xam dafa rëy lool ci man, bàyyi lépp lu ñu jàppoon, kenn añu ci su suba ba tey ñu ngi ci yoon bi pour yegg si fii pour bégal leen. Njaw, maa ngi lay seedeel ni ñun say frère lan nga jinu teraanga, moo tax ma ne tey lépp lu ma jàppoon dinaa remplir sama kàddu, ndax kii sama jigéen ku baax la, ku bëgg liggéey la, ku gëm boppam. Kon nag ñi ngi sant caméraman yi, waaye ñu ngi koy sant ndax bu dul woon moom duñ fi ñëw, ndax boobu ba tey dañ ko renvoyé, mi ngi may woo, maa ngi koy woo, ñuy échanger ba tey ma ñëw fi. Yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko sunu borom defal. Yàlla na ñuy dégg ba fi ñuy dégg, macha Allah, journaliste yi mag yi ci Sénégal.
Ñu dégg la fa.
Amiin.
Ndax boo doonee ndaw, bëgg sa yaay, bëgg say waajur, mën nga am lu ne. Maa ngi sant waa Tivaouane gépp, sama Paris la France. Di sant nag Mortala Fall, jëlal ma dàll yi. Mortala Fall, mbokkum yaay Maysa Fall, moo ma solol dàll yi, macha Allah, ni ma demal defee ko sa émission Le Monde à Dakar. Mu nekk Sandaga, bëgg Wally Ballago Seck. Barki démb ay millions yu bëri la jënd ay dàll jox ko Wally, macha Allah. Mor, mbokkum yaay Maysa Fall, ñu ngi lay bëggee di la sant. Séeri àjjana, suma xarit nga, bëgg naa nga solal si sa Fia émission bii di ñëw, nga solal ko dàll yi rafet. Dinaa la boole moom, jox ko sa numéro, nga sañseel ko. Di sant nag ki nga xam ni mooy bu fësal, nekk sa ensemble di jaay ay yére ak ay dàll, macha Allah, di nu sañseel ñun artistes yépp. Bu fësal, taalibe Cheikh Bou Kounta, ñu ngi lay bëgg di la sant, yaag sa rakk Awa, Awa mi nekk, macha Allah, ci yoonu Yoof bi. Man dama bëri ay nit te koo limul day yaakaar danga koo cof.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye maa ngi sant ñëpp.
Dëgg la.
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant Papa Nene, Mamor Ndiaye, Andala Faye ak sama xarit yépp, macha Allah.
Ayca, chers téléspectateurs yi ñu safoo di seetaan Le Monde à Dakar, li lañ leen di loon tey ci premier numéro na jolli. Kader, jëlal ma li may wax, ndax tubaar fakkaala, macha Allah, ku gis ni ma jongo ma ba mu énervé, dëgg du neex, gis sama léttu ma jongo ma lool, dool ci li ma jongo ma woon. Kii di Laura Fashion, nee naa la di def make up yu baax, nekk Nord Foire arrêt 34, di def lu rafet a rafet a rafet. Képp ku bëgg make up bu baax rek, tubaar fakkaala, macha Allah, boo demee ci Laura di nga am make up bu jongo ma. Merci beaucoup Laura. Waaye fi ma génn nag si sañse, kenn sama mag yi jéey ma sàmba mbëgge jéey, ma lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Yow dama ne maam Kandi Njaay la ñuy woowee sa yaay, waaye Ibba Jéey la ñuy woowee sa baay. Yal na la Yàlla defal jàmm, ndax bokk nit ki neex na loolu, waaye tamit defal ko jafe na. Sama mag gi, saa yu may sàjji émission nga ne ma demal def ba mu baax. Di nuyu sama équipe bi ñaawul bi Le Monde à Dakar, waaye aussi di nuyu suñu PDG Ndiaw ñu merci beaucoup, kontaan nañ ndax lépp yow la. Waaye tamit di nuyu Jeere, di nuyu équipe bu Le Monde à Dakar yëpp, Kader, ah Khalifa, yéen ñëpp di leen jox incha Allah beneen numéro ak Fia Show ak Na Jolli.
Ambiance.
Ambiance.
Yaali kuma fa Njaay seen maam, yaa bëgg kuma te job la Njaay waale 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 waale
Neex na fii de, neex naay. Ajjana borom Paris, may na la loolu, sama jigéen, sama xarit.